Sëñ Bass daal la ma yebalaat. Kon nañ jéem a xool yi kon sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate, sëñ Bassirou Fall Baye Fall, Baye Fall yaay noonu di togg. Baye Fall, Baye Fall yaay noonu si tibb, waaja tibb laax yi si ñaanu sëñ Talla Yacine Fall gi. Waaw, pour laax yaay noonu ñuy tàmbalee tibb pour séddale ko pour ñaan gi. Waaw, sëñ Bada Fall moo nekk noonu di suñu wasila, di suñu yaakaar, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Naa ni bëgg a liggéeyal maam ju tedd ja sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate, mu liggéey ko ak jàmm, barki maam Cheikh Baye Fall Lampo. Noonu lañ koy ñaanalee ki ay rakkam ak ay mbokku taalibe yi ak ay magam soxna Maaw Fall ak ñëpp rek ak Sëñ Tuubaa. Kon nañ jéem a xool ba xam sëñ Modou Abdoulaye Fall borom Dar Fall, suñ ko gisee mu bu baaxee ñu tuuti si maamam baayam du tedd jooju, su nekkee mën na jàppandi, jàppandiwul ñu kii ko xool ko ba xam. Ñu xool sëñ Modou Abdoulaye Fall borom Dar Fall. Asalaamaaleykum borom Dar, borom Dar Fall, ñu ngi siyaar. Mbaa ngi am jàmm? Am jàmm baax kay Fall. Arikala yow bëggoon a laaj tuuti kat Fall, Fall yow bëggoon a laaj tuuti kat. Jéemal rek, jéemal rek am.
Jàpp ci rek. Yii woon seera mënuma ci dara. Xoola joxal kii. Kii waxal, waxal. Dee waxal rek. Kon demal, demal sëñ Bass wala Baye jàpp ci rek. Ndimbal nga jëm sëñ Tuubaa rek. Dee xoolal kii rek. Affaire la. Ak sa wax kay sëñ bi dara la.
Ah, Fa Ndiaga kat daa mel ni kon joxe na ngànt. Nañu jéem a xool kon sëñ Bass. Gaa yi daal daa mel ni sëñ Bass daal lañ ma jëmal ñoom ñëpp daal. Sëñ Bass daal kon moom mooy borom. Kon nañ jéem a xool sëñ Bassirou Fall, awa sëñ Bassirou Fall kon. Waaw Fall. Ñooy tub bu baax a baax na Fall. Waaw. Kon nañ jéem a xool Baye Aziz Fall ba xam, Baye Aziz ba xam moom it. Ah, daa mel ni fekk nañ fi sëñ Massamba moom it mu xam si yoon bi. Sëñ Massamba, ñu ngi lay ziar wér a wér. Baa ngi am jàmm baax.
Alhamdulilah.
Ah, ñu ngi lay déglu sa waxtaan de si groupe bi. Waaw. Waaw, ñu ngi lay laaj tamit ay quelques questions yoo xam ne sëñ Talla Yacine la. Waaw. Si sëñ Talla. Waaw. Ñu ngi la koy laaj jaar-jaaru sëñ Talla ak nan la bàyyi woon kër gi. Kër gi nu mu sëñ Bada fu mu ko yóbbu. Waaw, loolu soo su mu nee baaxee tuuti rek.
Waaw. Alhamdulilah rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Laaj nga laaj boo xam ne nag neex naa tontu lool, waaye xaw naa jafee tontu, ndax koo xam ne ak dundam gépp daf koo feesal dell ci liggéeyal Yàlla, liggéeyal si Sëriñ Tuuba, liggéeyal Seex Maama, toogee jataayub sëñ Basiiru ci at yu néew a néew, nga xam ne diir bu gàtt la fi am ak sëñ Basiiru. Sun borom dogal sëñ Basiiru dem, waaye teewul bi Yàlla dogalee mu màgg jaar ci loxo sëriñ Aliou Fall Mbawar, mu jàngal ko, yar ko, tërbiye ko, jaarale ko mboolem fu nuy jaarale doomi soxna ak sëtub Seex Ibra. Ci la daal di xamee ne Seex Ibra moom leen rek lees ko xamee mooy el xidma, te xidma mooy dëgg-dëgg yoon wi, ndax moom la fi Sëriñ Tuuba indi. Ndax am murit lu mu def lu liggéeyal sëñ Tuuba rek bàyyi na la mu war a def. Te Seex Ibra doon ci koo xam ne li tax ñu ne baabul muridina, mboolem jëwri ni liggéeykat yi yëpp daa nekk ci seen kanam. Sëñ Basiiru feeñ ca, sëñ Taala feeñ ca, te jàmbaari sëñ Seex Ibra Fall nag doonoon ko jàmbaare, mu doon koo xam ne it mboolem jikko yi ñu tànn Yu tedd yi lépp dajale woon na ko, doon ko nangu.